Di wax ni que su kanamee dinañ ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy focus.
Effectivement, Adja.
D'accord. Alors Ndeye Khady, suñu paree revue des presse, revue des titres, ci lan la ñuy dem?
Dañuy dem ci càmbar ak Pape Cheikh Sylla. Tey jii nag muy waxtaanee lu jëm ci wàllu violence ak manifestation xénophobe yi.
Waaw Ndeye Khady, loolu la. Afrique du Sud la ñuy dem. Kon Afrique du Sud nag, miin nañ ko ak histoire apartheid. Mu nekkoon histoire bu douloureuse boo xamante ni àdduna si sépp ñoo leen si doon gunge, rawatina fii ci Sénégal, muy politique yi, muy artistes yi, muy ñu ne ba ñu ak ku nga xamante ni mooy Nelson Mandela. Ñu mujj génn ci apartheid boobu, nekk benn état arc-en-ciel. Afrique du Sud, ñu bari am ci fierté, mais Afrique du Sud nag dafa am particularité, ndaxte nit ñu ñuul ña fa nekk dañoo jaxasoo ak tubaab yi, ñooy dundandoo. Te nit ku ñuul ñaare bu màggee ci wetu tubaab, li muy njëkk a rejeté moom mooy ay semblable am, ñi nga xamante ni ñoom la gën a nduróol. Foofu la ci Afrique du Sud, képp koo xamante ni africain nga, yaa ngi fa ci danger. Te ñi leen di songu du ñu tubaab ya, ñu ñuul ñi lañ, parce que dafa am fu ñu jógee mu metti woon loolu, ñu boddi leen ndax li ñu nekk nit ñu ñuul, ñu boddi leen ci fànn yépp, ci wàllu koom, ci wàllu lu ne. Ginnaaw bi nga xamante ni Nelson Mandela ñëw na, waa ANC jël pouvoir bi, ñu jàpp ne nag dañuy commencer dund. Malheureusement pour ñoom, li ñu yaakaaroon ci lu bari, ci nekkin, ci changement, ci côté social, côté économique, gisuñu ko. Léegi dañuy xool ñan ñoo leen ko xañ. Comme tubaab yi nekkatuñu di xeex ak ñoom, léegi jàpp nañ ne ku jógee Zimbabwe wala mu jógee Togo wala mu jógee Ghana wala Nigéria wala Sénégal, kooku moo ñëw xañ leen ñu daal di noyyi. Moo tax ressortissants yooyu di ay étranger, ñoom jóge ci yeneen réewu Afrique yi, ñoom dañ jàpp ne ñoo indi inégalité économique yi, indi pression yi ci service public yi, ñoo leen xañ daal ñu noyyi. Ba tax na ñuy dal seen kaw. Léegi dañ leen fixé sax benn ultimatum, ne leen 30 juin war na fekk ñëpp génn foofu. Ku fa génnul, ah, yaa tay la sa bakkan.
Ku fa génnul yaa tay la sa bakkan, muy lu doy waar, Pape Cheikh. Gis nañ tamit ni am na fa ay explosion ak ay yàq yu jéggi dayoo.
Waaw, ndax yàq yooyu ak expulsion yooyu, li tax mu am moom mooy ñoom dañu jóg, March and March la ñu wax, dañu jóg def ay manifestation. Nee nañ dañ ciy dal parce que du ñu bàyyi nguur ga mu leen seetaan. Xam nga, nit moo mel noonu, nit teraangaam alal la ci àdduna, lu mu lekk lay wut, confort ak nu mu avancé. Saa yu ko amulee, day ut loo xamante ni moo koy expliquer lu tax amu ko. Ñi nga xamante ni, ça dépend si li ngay dund, ñi nga xamante ni àdduna rek lañ gis, bu dee amuñu dara, dañuy jàpp ne seen moroomu nit moo leen ko xañ. Ñoom kon jàpp nañ ne ñi fa nekk ñoom ñoo leen xañ loolu. Ba tax na ci réseaux sociaux yi ñu ngi def ay discours de haine di ko jëmale ci ressortissants africains yooyu. Yenn saa yi mu am vidéo yoo xam dañuy dal seen kaw, ñi ñu violenté leen, dóor leen, ñii ñu tëjloo leen seeni boutique wala ñu saccagé ko, ñii ñu taal seen kër wala ñoo leen génn leen kër gi, koñ bi may naa la 72 heures, génn fi, fii bul fi toog. Seen lay mooy ñun dañuy organiser waat suñu société parce que yéen amoo leen ay këyit, da ngeen fee ñëw. Kii waroon jaay fii ay dàll wala ay tàngal ak yooyu, yéen jël place am, bu ko defee du am lu mu lekk. Voilà, donc ci loolu lañ nekk ba ñu ngi menacé sax état bu sud-africain yi que ñoom bu ñu leen toppul ci lu ñu bëgg, dañuy bloquer réew mi yëpp. Réew mi la ñuy génn manifester, bloquer lépp. Te ñaare politique moom, muy fii Sénégal muy feneen, politicien lu koy tax a dund moom mooy public, moom mooy ay militants yu koy voteel, yu ko gëm, yu ko bàyyi ci nguur gi. Donc bu askan wi yëpp xëyee bëgg loo xam même lu bon la, ñaare politique yi dañ ciy ànd ak ñoom. Politique moom na nga na li ëpp ci ñi ànd ak yow rek. Moo tax foo dem am na ñoo xamante ne am nañ frustration: man lekk ma lu doy, naanu ma lu doy, aw ma transport, aw ma lii. Ñu ne ko kii moo la ko teg. Réew moo dem, politique bi dina la kii moo la ko teg. Am na ci réewu tubaab yi, xam nga tey Tunisie nit ñu ñuul ñi firiwuñ fa, Maroc moo ci xawoon ne fépp foo xamante ni nit ñu ñuul du seen cosaan seen réew, Nit ku ñuul bu fa demee am jafe-jafe, moo xam Europe la, moo xam Amérique la, moo xam fu mu mënti nekk. Léegi nag Afrique du Sud daf see dolleeku, mu nekk loo xamante ni lu doy waar la.
Alors tey, est-ce que mën nga ñu wax ci impact yi nga xamante ni am na ko, surtout ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy rapatriement yi?
Waaw, impact humain yi moom mooy am na ñu fa faatu, am na ñu fa rey déjà, am na ñu fa jëlee ay gaañu gaañu. Traumatisme bi doy na waar, parce que buñ la tiimee di la toroxal, di la dóor, magum jëmm, ba pare di ko filmer, di ko def ci réseau yi, adduna bi yëpp di ko gis, loolu day topp nit. Loolu toroxal nit la tudd, gàcceel nit la tudd. Rapatriement yi tamit ñu ngi dem de plus belle et am na ay gouvernement yoo xamante ni ñu ngi xool nu ñu organiser ba seeni doom jóge foofu, ñu bañ leen faa faat, parce que fi mu nekk nii ay matériel ak ay yow sa bakkan ngay rawale. Donc lu ci mel ne Ghana, lu ci mel ne Mozambique, ñu ngi organiser ay rapatriement. Waa ONU ak yenn ONG yi ñu ngi koy dénoncer, mais fa la yam, parce que mbir mi dafa profond te politiquement, encore une fois, gouvernement bi nekk en place moom déjà amul ay solution pour indi ay réponses ci besoins yi sud-africains yi. Léegi ñooñu bu ñu gisee ne lii moo leen teree noyyi, ñu dal seen kaw. Bon, da ngay jéem a xool noo ko kiiwee rek, mais réaction bi du doon réaction boo xamante ni bu musclé lay doon. Da ngay gis ñu wër benn nit di ko toroxal, doo gis policier, doo gis kenn, doo gis benn force de l'ordre. Voilà, gouvernement bi mel ne ñee ñoo leen ëpp doole wala ñu ngi seetaan. Donc loolu mooy réalité bi foofu, ba tax na malheureusement am na ñu ci faatagum.
Waaw. Khady.
Gis nañ itam lu jëm ci wàllu rek phénomène boobu, lan moo tax muy gën di yokk graduellement?
Waaw, ces racines, les racines structurelles du phénomène, loolu mën na ci wax. Question bu am solo la, parce que ñëpp ñi nga xamante ne dañuy jàngat Afrique du Sud dañ jàpp ne xénophobie bi bari na ay facteurs yu ko mën a expliquer. Mooy li ma waxoon sànq, inégalité yi nga xamante ni dañ ko doon ci apartheid. Ñoom seeni maam ba seeni maam maam dañoo yàgg a sonn, ay jaam lañ woon. Afrique yëpp lañ colonisé woon, Afrique yëpp moo amoon traite des nègres. Mais ñoom, comme Afrique du Sud dafa bari richesse, nekk réew bu bari yoo xamante ni nit da koy soxla ci kaw suuf, réew yi mel noonu en Afrique, après indépendance tubaab yi dañ fa toog. Afrique du Sud si la bokk. Xam nga États-Unis dañoo jël noir yi mu ñu fekki tubaab yi, ñu nekk foofu, ñu dund. Benn noir américain tey, mais pour mu accepter benn africain, c'est rare. Lu ci ëpp ci ñoom dañuy jàpp ne soit africain yi ñoo jaayoon seen maam, wala ñu jàpp ne africains yi civilisé wuñ, parce que africain bi bu ko moo métis ñoo yem. Moo ñoom souvent diggante nit ku ñuul ki ak tubaab bi, ci tubaab bi la ñuy dem. Donc nit ku ñuul ki da leen di fàttali seeni faiblesse ak yu ni mel. Du coup ñoom ñooy gën a sax sévère ci seeni semblable. Donc loolu moo xew Afrique du Sud, lu ñu donnee la ci seeni maam ak apartheid ak yooyu. Léegi ginnaaw apartheid bi di ja, ñu yaakaaroon ne ok, lépp day dox. Affaire yi nag c'est pas comme ça. Ba tey tubaab yi ñoom ñoo yore suuf su baax si Afrique du Sud, ñoom ñoo jàng ba jàng jote. Pour sa doom africain juddu ci ginnaaw bi romb tubaab bi, ba tey même bu ngeen mënee bokk école, tubaab bi ñoo leen raw. Xam nga kër goo xamante ni maam ba ca sët ba ay intellectuel lañ, bokk la kër goo xamante ni dañuy commencer di jéem a xam tuuti àdduna. Donc noir yi ba tey ñoo nekk ci ginnaaw. Mandela ñëw na, def na lu bari. Jacob Zuma ñëw na, ANC ñoo nekk ba léegi ci nguur gi, mais même ñoom ñu ngi divisé, mais indiwuñ solution économique yi nga xamante ni noir yi ñoom lañ doon xaar. Te comme niñ koy waxee ci arab, izzu dunya al mal, teraanga àdduna alal la. Léegi alal boobu nag, ni mu xewee France, xew ko Royaume-Uni, xew ko fépp, bu dee société bi dañoo nekk ci coono bu tar, dañu wut ay bouc émissaire. Souvent ñi gën a facile mooy gan yi, ñii ñoo leen teree dund. Loolu moo am fépp ci àdduna bi. Bu dee tubaab yi ñoom am nañ tuuti sax luñ ci xaw a def pour les droits humains, mais bu dee sud-africains yi ñoom affaire barbare dëgg-dëgg la ñuy def. Donc concurrence économique bi nga xamante ne migrants yi dañuy ñëw di leen ko def, ñoom mënatuñ koo xajoo. Yenn saa nag mu am ci yeneen capital, ah ñu ñëw, par exemple waa douane wala waa police ak yooyu ñëw dal sa kaw, nangu sa xaalis. Dafay am benn commerçant sénégalais bu nekk ci benn capitale africaine fii, ñoom dañuy subir yooyu. Da ngay jékki-jékki yaa ngi Lomé wala yaa ngi Abidjan, benn homme de tenue ñëw sa boutique, sénégalais nga, xam na ne étranger nga, mu xupp la, xëbal la, jël si yow xaalis bu takku.
Boo bañee, ñu yàq sa commerce. Donc bitim réew moo metti, mais dafa gën a metti fi nga xamante ni nit ñu ñuul ñi dañ fa néew, rawatina nag fu mel ne Afrique du Sud tey. Et de plus en plus foofu lañ jëm, àdduna boobu. Léegi daal, ku bëgg say doom nekk ay nit, nekk ñu am dignité, nekk ñoo xamante ni dinañ soqali sa réew, réponse yi nañ am sa biir réew. Mais tant que say doom ñu ngi obligé di génn bitim réew pour lekk, fu ñu mënti dem ci àdduna bi ñu wan leen ne ay étranger ngeen. Loolu moo xew fépp ci àdduna bi. Dafa jéggi dayo nag, dafa gën a jéggi dayo Afrique du Sud, parce que ñoom dañ lay rey, mais fépp la am si àdduna bi.
Donc Pape Cheikh, oui, vas-y, vas-y Fatou Bintou.
J'ai une question parce que dégg naa la sa wax, on a vu Nelson Mandela qui a vécu le même sort plus de 20 ans. Gis nañ lu mu dund ci wàllum apartheid ak lu ni mel. Dégg naa la nga wax affaire de xénophobe. Tey jii nii, est-ce que mën nañu jàpp ne actuellement Afrique du Sud, noir yi ni ñu fa néewee doole sur le plan économique, social, naka rek la ñuy dundee?
Waaw, ni ñuy dundee mooy comme noir américain beeg yooyu. Xam nga, tey noir moo bëgg victimiser wu. Noir moo desee gëm ne nit la comme ñëpp. Ñeneen ñi ñaari nopp la ñu am, mu am ñaari nopp, ñaari bët, mu am ñaari bët, benn làmmiñ, mu am benn làmmiñ. Mais noir moo tàmm di victimiser wu. Dañuy gis benn noir américain, droit yi blanc bi am yëpp aux États-Unis moom la am, mais lu ndaw mu ne ok, c'est parce que noir la, nangam ak sangam, lii la la la. Te pourtant ñoom ñooy dugal seen bopp ci guute, ñoom ñooy def di ci nekk ci drogue wala nekk ci lii wala sàggane seen santé. Jàpp nañu sport rek lañ mën a aay, bu dul basketball du football ñoom bokkuñu. Ah, loolu yow yaa ko teg sa bopp, kenn tegu la ko. Mais les chances sont égales ci réew yu bari. Fu mel ne États-Unis, pour am na ay noirs yu percé. Obama dem na fa ba nekk fa président de la République. Condoleezza Rice ñu koy fàttaliku. Mais li ci ëpp ci noir yooyu, ñoom ci seen bopp ñoo teguwul ci condition yoo xamante ni war nañu mën a avancer. Donc noir yi, ni ñuy dundee Afrique du Sud mooy seen passif li nga xamante ni topp na leen. Mais tamit li ñuy dundee ci Afrique du Sud moom mooy li nga xamante ni moo leen dal ba léegi.
D'accord. Donc, en quelque sorte, suñu waxee, on peut dire que la solidarité africaine est à rude épreuve.
Bien sûr, parce que xam nga, Afrique du Sud bi mu nekkee ci bi ñëpp amee indépendance, ñoom ñu nekk ci apartheid, africains yëpp dañu solidariser woon politiquement. Ñenn ñi dañuy jël Mandela jox ko passeport, jox ko passeport seen réew pour Mandela nekk citoyen du monde, fu ko neex mu dem. Ñenn ñi di accueillir ay militants yu ANC ci politiquement. Lu ne defal nañ ko Afrique du Sud. Waykat yi tey, amul waykat booy jël bu nekkoon période boobu bu woyul apartheid. Youssou Ndour, Baba Maal, Thione Seck, ñoom ñëpp a leen way. Mandela jaar na fii. Ñoom def nañ ay concert pour sud-africains yi. Léegi solidarité yooyu yëpp nag tey dafay nekk en rude épreuve. Tey da ngay xool Afrique du Sud day football coupe du monde sax, ci réseau yi africain yëpp ne ñun faraluñ Afrique du Sud, Mexique la ñuy faral. Tey Afrique du Sud bu dee football ak Nouvelle-Zélande, Nouvelle-Zélande la africain yi di faral. Voilà, donc Mandela nag da nga koy dissocier ak sud-africain yi tey. Mandela reste Mandela. Mandela wu àdduna bi la.
Parce que Tey nuruwul, dëppoowul ak li nga xam ne moom la woote.
li mu def du fay. Voilà, li ñuy wax rek, sa doom ji jëlul sa jikko. Voilà, léegi kon solidarité boobu dina wàññeeku. Tey boo demee fu mel ne Nigéria wala nga dem fu mel ne Ghana, woo nañ seen ambassadeur Afrique du Sud ya fa nekk, wax ak ñoom si bët, parce que Nigérians yi ñoo fa ëpp ay ressortissants ak yu mel noonu. Yenn saa yi nga gis ñu saccagé ay commerce nigérian yu mel noonu, nga dem Abuja, ñu xool sud africains yi fu ñu nekk, ñoom tam ñu dal seen kaw. Yooyu du si ñàkk. Et malheureusement pour ñoom, après bu ñëpp demee, après dañ xam ne du loolu mooy solution bi. Loolu taxul ñu am.
Am na ku nekk di ma laaj, mu ne ma l'Union africaine aussi dans tout ça, ndax mën na ci dara wala lan moo ci war mën a nekk position boobu?
Waaw, Union africaine comme ONU la. Xam nga réew yi léegi ak seen indépendance ak li xew ci géopolitique mondiale, instance yooyu bu ñuy am doole, ñi leen composé ñoo leen jox doole boobu. Te tey Afrique du Sud puissance la en Afrique. Neexul jóg rek ñëw dal si moom économiquement, embargo ko wala dagg ses relations ak moom, da ngay négocier. Malheureusement victime yi moom mooy ñi nga xamante ni ay Nigérians lañ, ay Zimbabwéens, ay Sénégalais yu mel noonu yu fa nekk. Souvent ay nit lañ yoo xamante ni ay commerçants la ñuy doon ak yooyu. Seen statut ak seen nombre du jar ngay def ay rupture ci wàllu diplomatie ak Afrique du Sud. Malheureusement noonu lay demee. Mais lu ñaaw la.
Afrique du Sud, lu ñaaw la ci Afrique, et puis luy gën a exacerbé li nga xamante ni mooy buntu xataal bu ñuy buntu xataal doomu Afrique yi ci àdduna bi. Encore une fois, doomu Afrique subsaharienne bu génnee fi, bu passé fleuve Sénégal rek, problème am commencé na. Fleuve Sénégal, Mauritanie rek, boo fa duggee sa problème commencé na. Waxuma laa nga dem ay Tunisie ak ay Algérie ak waxuma laa nga dem Espagne ak waaw, foo mënti dem, tout le temps effort boo mënti def, dañ la fàttali ne yow bokkoo ci réew. Tubaab bi nag ñoo xaw a civilisé tuuti, ñoom xëy na rey yeeg yenn yi duñ fa yegg, donte ne metti na ba yegg ci lool. Mais Afrique du Sud moom, ñoom beneen cas la. Ñoom moom kenn mënul comprendre, dañ ci boole seen culture de violence. Voilà, côté barbare boobu dafa nekk ci ñoom. Ba tax na c'est dommage et du destination boo xamante ni ñu ngi koy digal kenn daal. Ak loo mënti am, ak loo fa mënti wut, Afrique du Sud moom bokkul ci destination yi. Am na yeneen réew yoo xamante ni tamit dem fa daanaka toroxal sa bopp la. Mais Afrique du Sud, comme moom la ñuy waxtaanee tey, moytu ko mooy li gën.
D'accord.
Moytu ko mooy lu gën. Man ni kon càmbar foofu lay yam, Adja.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Pape Cheikh Sylla. Suba di nga ñëwaat encore ci beneen numéro càmbar, comme nuñ koy defee tous les jours. Alors la belle Fat Bintou Ndour, nee naa leen ñoom tey dañ maa saboté, moom ak Lall, ñu dem wuti ay maillot original sol ko, man ñu bàyyi ma ak copie bi. Donc Fat Bintou, maa ngi lay nuyu, suñu journaliste sportif bi. Donc voilà, pour nous parler de sport, tey lan nga ñu indil?
Ku la xool sax xam ne original bi nga sol, OG bi, pré match bi. Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nekk ci plateau bi, Ndeye Khady, Lalla ak Pape Cheikh qui est à côté de moi. Di nuyu tamit képp ku ñuy seetaan ci Even Media. Alors tey li ñu leen indil bokk na ci li nga xamante ne ni moo nekk séance d'entraînement Lions yi. Lions yi nag amal nañ seen dernière séance d'entraînement, nga xamante ne équipe bi actuellement, on peut dire que il est au complet, avec ki nga xam ne moo nekk Idrissa Gana Gueye au milieu. Def nañ séance boo xamante ne nag c'était ouvert à la presse, ñu dalal képp koo xam ne sénégalais la te bëgg na tamit équipe nationale bi. Voilà, noonu rek la ñuy jaaree dem ci li nga xam ne aussi moom lañ leen.